Asalaamaaleykum mbokki téléspectateur yu MMD Média, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax a baax. À chaque fois di am mbégte en tout cas di janoo ak yéen. Ñu ñëw ak yéen ci waxtaan bu ama am solo boo xam ne nag dafay tënku ci li nga xam ne moom mooy mbirum parrainage. Ku ne xam na ni mbirum parrainage bi ak coow li nga xam ne am na ko ginnaaw bi nga xamee ni jàll nañ ci ay parrainage, gis nañ ñi nga xamante ni ci ay candidats yu ñu téye, muy ay candidats yu mag, ay candidats yoo xamante ni amaan na ñu bari xalaatuñ woon ni dinañ mën a téye ci li nga xamante ni moom mooy ci mbirum parrainage. Lu ci mel ni ñetti premier ministre daal dinañ leen di jot a téye ci wàllum parrainage. Lu bari wala laaj ab laaj samp ci li nga xamante ni mooy mbir moomee. Ku ci nekk jàngat bi nga xam ni moom nga ko amee, ku ci nekk jàngat bi nga xam ni moom nga gisee mbirum parrainage yooyu ak ñi ñu ci téye. Mu mel ni dafa doon loo xam ni amul expérience moo koy def, ndax boo xoolee ci 21 personnes yi nga xam ni daal dinañ leen di jàllale ci parrainage, am na ci ñoo xam ni amuñu benn expérience li nga xamante moom mooy expérience élection, waaye mujjee nañu jàll ci parrainage. Ca noonee wala comme ca wet ga, am na ci ñu bari ñoo xamante ni dañ leen a téye ci parrainage yi. Ñu xam parrainage, ñenn ñi sos wala ñu bokk ci ñi sos ci parrainage bi, ñu téye leen. Ku ci nekk ak laaj bi nga xam ne am nga ko: parrainage ak kañ la sos, parrainage ak coow lu ko waral, parrainage ak na nga xamante ni noonu la demee woon, ak opposition bi taxawaay bi nga xam ne amoon na ko ci jamono ji nga xamee ni bëgg nañ sos parrainage. Ñoom opposition bi d'accorduñ ci woon, mais ñi nga xamante ni ñoom ñoo yoroon majorité du parti au pouvoir foofee ca Assemblée nationale, amoon benn dayo bi, amoon benn doole bi foofu, yaakaar naa xeexoon nañ ko ba mën a implanter li nga xamante ni moom mooy parrainage. Ñoom nag li ñu ci jublu woon ak li ñu wax ni moom lañ ci jublu woon bokk na ci candidat yi nga xam ni bari na, ñu fexe de telle sorte que xam nu ñuy régulariser mbir yi ba candidat yu bari du ñu mën a bokk, ndax nag candidat yi bu baree mën na indi li nga xamante ni moom mooy koppar gu bari, wala mën nañ cee ñàkk koppar gu bari ci bu ñu demee ci ay élection. Loolu yëpp nekkoon ay enjeux yoo xam ni ñu ngi ci doon tenir compte, waaye dañu dem gis ni nag parrainage bi jamono jii mu mel ni opposition bi lañ ci doon bañ, ndax du loolu moom moo am. Mu mel ni lañ ci doon bañ mooy segg bi nga xam ni ñoom loolu la ñu jàpp ni dañ ko def uniquement pour segg ay candidats yi nga xamante ni bëgguñu ñu dem ci ay élection. Loolu yëpp nekk ay enjeu. Loolu yëpp nag ñu ngi koy gis, ñoom ñu ngi taxaw di xeex, surtout jamono ji nga xamante ni moom mooy jamono ji ñu génnee ci ay parrainage ak li nga xamante ni moom la yenn ci ay opposants teg, wala yenn ci ay opposants li ñu xamle mooy parrainage bi dañu ko defoon ngir mën a fexe ba daaneel adversaire yi nga xam ne mooy adversaire yu coriace, yu dëgër yi nga xam ni mën nañoo faire mal bu ñu demee ci ay élection présidentielle. Kon yaakaar naa ki nga xamante ni moom mooy suñu doyen di Momar Diongue am na ci taxaw seetlu bu am solo boo xam ne def na ko ci. Ñu seetaan ko te ñëwaat.
Coow li nga xam ni moo ubale penc bi, muy contrôle des parrainages fële ca Conseil constitutionnel ak li nga xam ni moo ci tukki. Am na ñetti premier ministre yoo xam ni dañ leen a mujj téye, muy nag lu jaaxal ñu bari, muy Cheikh Hadjibou Soumaré, Soxna Mimi Touré ak Souleymane Ndéné Ndiaye. Amit na ñi tam ñoo xam ni ràññeeku nañu ci langue politique bi, ñëpp yaakaaroon nañ du am jafe-jafe xëy na pour ñoom ñu jàll ci biir parrainage bi. Ñu seetlu ci ku mel ni Bougane Gueye Dany ak ki mel ni Abdourahmane Diouf, ba ci soxna Aïda Mbodj, la Lionne du Baol. Ñoo ñëpp itam mbiru parrainage téye nañ leen ci. Ñun nag ñu taxaw def seetlu. Seetlu bi ñu taxaw def mooy am na 10 raison yu war a tax ñu jël mbirum parrainage tege ko nële, wala buñ ko tegewul nële itam ñu indi ci ay coppite yu am solo. Raison bi ci njëkk mooy ni ñu indee ci penc mi mbirum parrainage. Ñi ngi ko def en 2018. 2018 ba ñu dëgmalee élection présidentielle bu 2019, dafa am ay waxtaan yu ñu sumboon, tudde ko travaux pour la revue du code électoral, maanaam ñépp ñi nga xam ne ñoo fekk langue politique bi, ñu toog diisoo xool coppite yi ñuy indi ci code électoral. Ndaje boobu nag, ñaari proposition moo fa gënoon a jip. Benn bi, kujje gi moo ko defoon, ni comme rek dañu bëgg fexe ba candidature yi ñu wàññi ko, fexe itam même bu fekkee candidature yi bëri na.
Ñu fexe ba nga xam ni élection présidentielle du jur koppar gu bëri buñ ciy def, surtout ak confection des listes. Ñu ni nañu def liste unique. Liste unique mooy maanaam bu ñu demee ci élection ak nu candidat yi mënti toll, dañ leen di boole ci benn liste, def ku ne sa tur ak sa photo, nga xam ni ki ñëw di voter bu ñëwee day jël rek bi croix ki nga xam ni moom la tànn. Loolu da doon indi ab koom-koom bu am solo boo xam ni dañ ko wàññi ci li jëm ci financement wu élection présidentielle. Ku jéggi boobu proposition la defoon muy liste unique. Ca beneen wàll wa, majorité, maanaam Macky Sall ak nguuram, ñëw ak beneen proposition ni ñoom nañ def parrainage, mooy tax ñu wàññi mbiru candidature yi bu ñu demee ci élection présidentielle. Waaye liñ ci seetlu mooy mbirum liste unique dañ koo jël tege na le, daanaka sax moom moo gënoon yomb a jëmmal, waaye dañ koo jël tege na le ni nañ ko jox benn commission technique boo xamee buñ demee ba jëmmi jamono mu xool naka lañ koy tërale, waaye parrainage bi moom na jàll bii élection di ñëw. Noonu la parrainage ñëwee. Macky Sall utiliser majorité mécanique am, ku jéggi lankoon, waaye ñu fexe ba utiliser majorité mécanique, voté ko biir assemblée, ba nga xam ni parrainage kenn waxtaanewu ko, dafa nekk rek loo xam ne dañ koo jël imposer ko ci langue politique bi. Waaye bu ci waxtaan amoon, rëkk-rëkk yu bari nga xam ne seetlu nañ ko ci mbirum parrainage ba muy dox ak léegi, kon doon nañ ko mën a gàttandu. Nii mooy raison bi njëkk bi, mooy parrainage dañ koo imposer te kenn waxtaanewu ko, ba indi ci ay coppite yu am solo yoo xam ne buñ ko jëmmaloon xëy na coow li ci am yépp mën na cee ñàkk. Loolu mooy benn bi. Ñaareelu raison bi mooy la ñu layale woon ni moo war a tax ñu dem parrainage. Dañu dem élection législative 2017, mu am 47 listes, maanaam 47 liste. Muy élection yu jafe woon a sax organisé, ba sax président de la République sàkku woon ci Conseil constitutionnel mu joxe ndigal pour bu ñu demee ba ci bésu vote bi, ki nga xam ni moo ñëw di voter, comme da koy jafe mu tànn fan 47 liste, mu jël juróomi liste rek ci coobare boppam, dal di jàll dugg ci man gàcce gi mën a voter. Bu ko defee vote bi yomb. Loolu nag amoon ci législative bi muy 47 listes yooyu moo tax ñu ne woon nag élection présidentielle 2019 nañ ci jëm ak parrainage. Waaye lay boobu du lay bu dëgër. Li tax du lay bu dëgër mooy élection yi dañoo bokkul. Munoo utale lay parrainage ci élection présidentielle jaare ko ci élection législative, parce que bokkuñu, c'est pas le même type d'élection. Te jaadu na ci réew mu mel ni Sénégal nga xam ne am na 45 départements, mu amit ay liste majoritaire ci 45 départements yooyu, boole kook liste proportionnelle nationale, mais jaadu na mu am lu war a tolloog 47 liste. Donc kooku lay bu tegul woon ci dara la. Mënoon nañ jaar fu ne, waaye bañ a layale parrainage bi ñu indi ci présidentielle jaare ko ci élection législative. Beneen raison muy ñetteel bi war a tax ñu xoolaat mbirum parrainage mooy, xam nga, Martine Aubry, bàyyam ndeysaan bu yàggul rek la gaañu, muy Jacques Delors fële ca France, dafa am kàddu gu rëy ga mu siiwaloon ni: "Quand c'est flou, c'est qu'il y a un loup." Te mbirum parrainage bi nag looloo ci feeñ ci ndogal bi ñu jël ni président de la République bi nga xam ni sax day compétir pour laajaat beneen mandat dafay bokk ci parrainage. Xam nga rek loolu mooy wane ni lañ ca jóg woon am na lu ci nit ñi war a am jiixi jaaxa, ndax amul dara lu war a waral un président de la République ñu fal la ba nga yore réew mi, dem ba sa mandat jeex, nga war a laajaat mandat, ñu lay dugal ci exercice de représentativité, c'est-à-dire ñu dugal la ci parrainage boo xam ne day won ni yow am nga dëgërlaay wala am nga mbooloo bu la war a may nga bokk ci élection. Président de la République kay nga xam ni vote motal nañ ko ba fal ko ci réew mi, kooku amul dara lu muy prouver ci représentativité ba nga xam ni moom ci wàllu boppam warul bokk ci mbirum parrainage.
Waaye bañ ko ci dugalee rek ak coow li fi amoon, yéen a ngi koy fàttaliku, xëccoo boobu amoon ci Conseil constitutionnel ci diggante soxna Mimi Touré, nga xam ne jamono yooyu moo yore woon mbiru parrainage Macky Sall, ak Malick Gakou, ba xëccoo am fa sax ak xeex bu mel ni tulleeg màlle ci biir Conseil constitutionnel. Loolu waroon na tax tey yi xel yi tey ci mbirum parrainage, muy président de la République boo xam ne def na mandat ba sottal, am représentation bu doy sëkk, parce que représentation weesuwul askan wi lëmm fal la nga doon jiitu réew ngay bokk ci mbirum parrainage. Beneen bi ci topp, ñeenteelu raison bi, mooy dogal googu tukke woon ci Cour de justice de la CEDEAO, nga xam ne en 2018 bi ñu tëralee mbirum parrainage, ku mel ni maître Abdoulaye Tine, avocat, àndu ci, jël mbir bi yóbbu ko, clamé ko ci Cour de justice de la CEDEAO. Cour de justice de la CEDEAO génne ab ndogal en avril 2021 ni Sénégal seen mbiru parrainage bii ni ngeen ko tëralee jaarul ci yoon, parce que bu ci njëkk dafay violer le secret du vote, parce que électeur bu nekk kenn ngeen ko may mu parrainer, te li xel nangu mooy kay parrainer te war a parrainer kenn rek, candidat bi muy voteel bésu vote bi moom lay parrainer, te loolu soppuwuñ ko ci élection, dafay violer le secret du vote. Beneen bi itam, Cour de justice de la CEDEAO ni Sénégal li mu parti yi ngeen am mat na 300, te bu fekkee ne rek dañuy jàpp ni parti bu ne li ko tax a jóg mooy compétir pour yore nguur gi, bu parti bu ne sampee candidat, li mu parti yooyu dina tax lim bi nekk ci fichier électoral bi du ko mate pour ñu mën a parrainer ñëpp, te bu boobaa dina am ñoo xam ni seen àq ak seen yelleef duñ leen ko jox. Ñaar yooyu le Cour de justice de la CEDEAO sukkandi woon ni Sénégal ci diirum 6 weer nañu it coppite yu mat sëkk yu ñu indi ci mbirum parrainage, waaye boobu ba léegi amul. Loolu mooy ñeenteelu raison bi. Juróomeelu raison bi nag mooy bi nga xamee ni def nañ dialogue national bu yàggul, ni dañuy indi coppite yoo xam ni day tax ñu gën a ñoŋal mbirum parrainage. Dañu génne lu bees tudde ko parrainage optionnel. Parrainage optionnel mooy comme biñ ko defee en 2018, dañ ne woon ñëpp ñu bëgg a doon candidat dañuy dem daagaan baatu askan wi, am lim parrain yu leen signeel pour ñu nekk candidat. Ñu ne nag nañ ci boole beneen pexe boo xam ne day tax ki nga xam ni bëggut a dem foofu waaye am limu député bu toll ci 13, wala mu am limu ay maire wala président de conseil départemental lu mat 120, ñooñu nañ leen may ñoom ñu bañ a xëccoo ji parrainage citoyen, dem uti parrainage des élus. Waaye gis nañ li ci mujje. Loolu bañ ko dogalee, yoruñu woon yem rek ci may ku ne nga tànn bu la neex, parce que moo indi pëccëxoo gi ñu ràññee ci parrainage bi. Dañu waroon fexe ba nga xam ne ñi nga xam ni xam nañ ni ñoom am nañu limub député wala ñu am limub maire ak président de conseil départemental boo xam ni mën nañ ci sukkandiku ba am seen parrainage, ñu ni leen yoon wii ngeen di jël. Bu ko defee bàyyi ñeneen ñi ñoom ñu uti parrainage citoyen. Loolu bu amoon, pëcc xookeeg coow li fi am ba Benno Bokk Yaakaar taxaw di fëgg dënn naan am nañ 4 millions de parrains, mën na ci ñàkk. Te seetlu nañ aussi ñi nga xam ne demoon nañ uti parrainage te am limub député wala limub maire wala président de conseil départemental, bi ñu ñëwee ba ci cëppaandaw gi dañ ko sëni ñukk dem indi le parrainage des élus. Xam ngeen ni Amadou Ba, parrainage bi mu yóbbu du 4 millions de parrains yooyu ñu waxoon am nañ ko. La mu mujj yóbbu mooy 120 maire ak président de conseil départemental yu ko signeel. Taxawu Sénégal bu Khalifa Sall itam soobu woon na ci utum parrain, waaye ca mujjantal gi moom it la mu yóbbu mooy 10 député ak ñett. PDS itam noonu la def, ba ci waa PASTEF nga xam ni am nañu limu député boo xam ni jot nañ cee parrainé ñaari candidat.
Loolu rek li muy wane mooy ci njëlbeen ba la ñu waroon fexe ba ñooñu ñu diriger leen ñu uti parrainage des élus, bàyyee ñi nga xam ne amuñu lim député wala maire wala président conseil départemental ñu uti parrainage citoyen. Lii moo jaadu woon. Bii mooy juróomeelu raison bi. Ñu jàll ci juróom benneelu raison bi war a tax mbirum parrainage ñu tege ko nële, maa ñu indi ci coppite yu am solo, mooy ni ñu joxee fiche de parrainage. Fiche de parrainage yi day da nga daan def rek ku ni ñuxul jaay ñëw rek yónn seb mandataire, ñu jël fiche de parrainage jox la ab numéro. Noonu ñu ko joxee, loolu moo waral ñu toll ci lim bu weesu 260 ñoo xam ne jox nañ leen fiche de parrainage ci loo xam ne amul benn saytu buñ ci def. Te firnde li mooy cas yi nga xam ni ràññee nañ leen ñu tukkee ci Conseil constitutionnel, nga xam ni am na ci candidat yi ñaar ñoo xam ni jox nañ leen fiche de parrainage, jox leen ab numéro, ñu dem uti parrainage citoyen, te ci mujjantal gi ñu gis ni nekkuñu ci liste électorale bi, muy Mohamed Ben Diop ak Mary Teuw Niane. Te pourtant de la nga xam ni ca la DGE sukkandiku woon ni du ñu jox fiche de parrainage Ousmane Sonko, mooy binduwul ci fiche électorale bi, dindi nañ ko ci. Waaw, est-ce que xel mën naa nangu donc mu am ñaari candidat yoo xam ni jox nañ leen fiche de parrainage, ñu uti parrainage citoyen, ñëw jébbal ko Conseil constitutionnel, ba ci mujjanteel gi la ñu gis ni bokkuñu ci liste électorale bi? Donc la ñu bañaloon Ousmane Sonko, nangul nañ ko ay candidats yoo xam ne de moo ne ñoom ak Ousmane Sonko ñoo bokk àtte, parce que nekkuñu ci fichier électoral bi. Loolu yëpp mooy wane ni liñ ko doxalee mbiru caaxaan da ci ëpp bëri. Mbirum numérotation boobu sax nga xam ni dañuy def ku ñëw ñu jox la numéro, ay la yéwén dara taxu ko woon jóg lu dul rek gàntal parrainage u Ousmane Sonko. Nga xam ni moom dinañ fexe ba du am numéro, maanaam même bu defee ay lijjanteem comme ni mu ko mujj defee ba uti fiche, du am numéro buñ ko mën a mandargal. Xam nga nag di doxalee mbir yi noonu, nga xam ni lenn taxulaa jóg lu dul kenn moom ciblé nga ko ni xaw ma kan la de, ku ne mën naa ñëw laaj de fiche de parrainage ba mu des moom. Loolu day wone ni mbirum parrainage niñ ko doxalee doy na waar. Juróom ñaareelu raison bi war a tax ñu xoolaat mbirum parrainage mooy li ñu nemmeeku doublon yi, doublon externe. Nga xam ne am na ñu bari li ñu gàntale seen parrainage mooy dañoo bari ay doublon, ay junneeki junni junni doublon. Te loolu nag dara waralu ko lu dul jaay bi ñu doon jaay mbirum parrainage. Nañ ñu ko baal ñooñu jur, mais surtout suñu moroom, suñu mbokk jigéen ñi nga xam ni seen mbootaay yooyu ñuy organiser, léeg-léeg ñu layee financement bu ñu war a indi, laaj ay seeni ñooñ ay carte d'identité, te jublu jumtuwoon dara lu dul dem parrainer ay candidats. Te niñ koy defaree ma Samba, noonu lañ koy defaree ma Demba. Ba finalement loolu li mu indi mooy ay doublons yu ñu ràññee ci parrain yi nga xam ni nit ñi candidats yi yóbbu nañ ko. Rax ci dolli, données personnelles dafa am solo, ñu war koo protéger ci ab réew. Waaye créer système boo xam ne day tax carte d'identité di tambaambaalu fu ne doy na waar. Am na sax soxna suñu ràññee bu yëngatu ci mbirum diine boo xam ni photo mi ngi ni fang ci réseaux sociaux yi, nga xam ne dafa toog ay téeméeri téeméeri carte d'identité la jël jal ci kawam wetam. Loolu ci réew mu mel ni Sénégal, bu ñu ne dañuy protéger les données personnelles, war na tax ñu xoolaat mbirum parrainage. Juróom-ñetteeli raison bi war a tax ñu xoolaat mbirum parrainage mooy lañ ni woon la ñuy faje parrainage fajuwul. 2012 la ñu mujj def élection présidentielle boo xam ne amul woon parrainage, waaye limub candidat yi weesuwul woon 14.
Tey fi ñu tomb tembe bi ñu seggee seggi bu njëkk bi, ñu ngi ci 21. Donc mën nañ ni par rapport ak 2012, fi ñu toll tembe, juróom-ñaari candidat yokku nañ ci. Waaye bu fekkee nag da nga jël lëf ni da nga koy faje dara, maanaam da nga jël parrainage pour wàññi limu candidature bi, mu dem ba jur safaan wi, maanaam ay candidature yoo xam ni guleet ñu am lim bu ñu toll. Loolu quand même ay la yéwén, ku ca sukkandiku war a xam ni la nga jël comme méthode war nga koo xoolaat, war nga koo tege nële, maa nga soppar ñi ko. Beneen juróom-ñeenti raison bi war a tax ñu supprimer mbirum parrainage maa ñu xoolaat ko mooy fixation bi ñu am ci nombre de candidats. Ana lan mooy ndeyu ñu taxaw ni Sénégal élection présidentielle candidats yi juróom la ñu war a doon, comme ni ko Boun Abdallah Dionne waxee woon ci élection yi la ñu jëm ñu génnoon en 2018, wala ni limub candidat bi warul weesu 10 wala warul weesu 15? Pourquoi ñuy utal Sénégal ab limub candidat? Day wone ni rek liste unique ba nga xam ni moom la ku jegi proposé woon en 2018, bu fekkoon dëggal nañ ko, kon du ñu am boobu njàqare ne nu candidat yi mënti toll, mën nañ leen boole benn liste ñu compétir, bu ko defee du ñu bedd kenn. Waaye Sénégal, administration bi ñu am yàgg a organiser ay élection, warut a gën a yaafus ci mbirum organiser élection réew yu mel ni Gabon. Gabon bu yàggul def nañ élection. Gabon, ñun bu ñu tollee ci 18 million, ñoom tuuti la ñu weesoo 2 million askan. Waaye seen élection présidentielle, 19 candidat am nañ ko, te doxalee nañ ko ni ñu ko war a doxee, te amul coow. Coow li ci am kay mooy kañu gañe woon, Ali Bongo, mu bëgg fokkati ke, waaye mbirum organisation bi amul dara luñ ciy sikki sàkk. Réew mu mel ni RDC, République démocratique du Congo, ñoom it bu yàggul dem nañ ci ay élection, seen limub candidat ñi ngi toll ci 26. Waaye ñooñu lan la ñu ëppale Sénégal ba mënoo organiser élection ak limu candidat yooyu? Ñun ñu bëgg a téye suñu bopp rek ci ni élection yi warut a meesu juróom waa 10 candidat. Donc loolu lu ñu war a seetaat la ci mbirum parrainage. Ñu jeexale nag fukkeeli raison bi war a tax ñu xoolaat mbirum parrainage, muy ni ñu wàññee daraja Conseil constitutionnel ak mbirum parrainage bii. Conseil constitutionnel dafa nekk ëttu attukaay bu kawe boo xam ne am na ay mbir yoo xam ne kenn waru ko ci dugal. Li waral ñu leen di wooye sept sages mooy ay juges yoo xam ne am nañ jaar-jaar, am màkkaama, am expérience, ami grade yoo xam ni tax na ñu teg leen foofu ñu leen teg, ba nga xam ne ñoom li ñu leen war a cërale rek mooy atte, juge des élections, maanaam ku war a nekk candidat ñu càmbar la, xool ndax war ngaa nekk candidat am déet, wala boog bu ñu demee ba élection yi def ko, résultat yi génn, ñoom ñooy mujje kàddu gi pour ni kii moo gañe. Ka gañe sax ci seen kanam lay taxaw waat pour yore réew mi. Loolu mooy Conseil constitutionnel. Cour bu mel noonu nag, ëtt bu mel noonu, waroo ko dugal ci mbirum opérationnalité, maanaam jël ab commission de contrôle des parrainages dugal leen ci, ñoom juge yooyu, malgré maqaama bi ñu am, ñu ñëw taxaw ak i mandataire di joxe ay justification. Kooku wàññi daraja Conseil constitutionnel la. Donc loolu mën mu ñu xoolaat la mbirum opérationnalité bi, maanaam lépp lu jëm ci waajal élection ba ñuy soobu, nañu ko jox mbirum administration, moo xam DGE, moo xam sax peut-être kuréel lu mel ni Sénat bi koy superviser, wala kuréel gu ñu mënti teg. Waaye juge constitutionnel yi nañ leen génne ci mbirum opérationnalité exercice bu mel ni bii ñu jóge, contrôle des parrainages.
Ñu ciy def ak di ci dindi, parce que bu boobaa dañuy taxawee ñaari cër, dañuy nekk juge et partie, te ñoom juge dong la ñu war a doon. Donc lii yëpp war na tax ñu xoolaat mbirum parrainage wala boog ñu dindi ko, comme ni ñu ko Cour de justice de la CEDEAO santoon.
Kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, mu nekk waxtaan bu am solo boo xam ni suñu doyen toujours mu ngi koy def, toujours ñu koy bàyyi xel ci li nga xamante ni moom mooy ay intervention, xam-xam bi nga xam ne mu ngi ko ciy génnee. Kon gis ngeen leeral yi mu xam ni indi na ko ci mbirum parrainage bi, kañ la sos, kañ lañ ko door ak lan moo waraloon li nga xam ni moom mooy parrainage bi. Parrainage boobu le tey moo jur li nga xam ni moom mooy coow ci yenn ci ay candidats yoo xam ni ca jamono jooju ci parti au pouvoir bi la ñu nekkoon, mais jamono ji yaakaar naa mbirum parrainage ñoo koy gën a contesté. Ñu ci bari jàlluñu ci li nga xamante ni moom mooy ci parrainage bi, ndax dañoo xamoon enjeu bi nga xam ne moom moo nekkoon ci parrainage bi, ndax dañoo xamoon li waraloon wala li taxoon ñu sos li nga xam ne moom mooy parrainage bi. Loolu yëpp ay laaj yu ñu mën a samp la, ndax tamit boo xoolee ñu koy gën a contesté, ñoom ci la bokk, ci la ñu bokk, te ñoom ba ñu fay nekk amaana contesté wuñu ko. Ba ñu fay nekk, est-ce que du gisuñu woon lii ba taxoon amaana opposition bi doon nañ taxaw faire face pour bëgg a kaas, mais amuñu woon lenn loo xamante ne wala amuñu woon benn doole bi nga xam ni mënoon nañoo kaas ba mbirum parrainage boobu ñu mën ko supprimer fi nga xam ni moom mooy ci Sénégal? Nga xam ni opposition bi jàpp nañ ne ñu ci bari daf leen di faagaagal, daf leen di tere dem ci ay élections yi nga xam ni yaakaar naa ku ci nekk am nga droit bokk ci ay élections. Waaye beneen mbir également dafa am ci mbirum parrainage yi, moom mooy fexe wàññi candidat yi. Boo xoolee nag candidat yi nga xam ni ñoom ñoo waroon na dem ci ay élections wala ñoom ñoo nekkoon ay candidat à la candidature, 266 mu nekkoon quand même loo xam ne du lu ndaw. Ñu ci bari amoon nañ ci ay jàngat yu wuute. Bu ñu demee ba 266, ñu wàññeeku ba 93. 93 yooyu le jël nañ ci 21 yoo xam ne yaakaar naa le 20 daañu xam ñan ñoo war a dem ci li nga xamante ne moom mooy ca yooyu la jongante, ndax dina wàññeeku wala foofu nga xamante ni foofu la yam, muy 21 personnes wala 21 yi nga xam ne ay candidats lañu. Loolu lépp nag daañu ko xam ci lu yàggul dara. Mu mel ni en dehors de parrainage am na leneen mbir boo xamante ni moom moo lëñ bët, am na beneen mbir boo xamante ni lu jar a bàyyi xel, moom mooy mbirum fichier électoral bi nga xam ni ñu ci bari ñu ngi ciy àddu, ñu ci bari ñu ngi ciy kaas. Parce que Dembo Ndiaye dégg nañ ki nga xam ne moom mooy Mimi Touré, muy Mimi 2024 bi nga xam ne mujjee nañ ko sax téye ci deuxième tour bi nga xam ne demoon na ko, muy kaas ci fichier bi nga xamante ni moom la ñu nar a demee ci ay élection. Fichier boobule gis nañ également président Abdoulaye Wade en 2019 taxawaay bi nga xam ne am na ko ci, ba waxoon ni fichier bi képp ku ci dem ak président Macky Sall daf lay gagné bu ci sonn. Loolee waraloon ñoom sax waa PDS amuñ woon benn candidat bu mën a jàkkaarloo ak nguur ci atum 2019 bi ñu génn. Ba tax sax ñu koy samp ay laaj ci lan moo tax, ndax fichier bi dafa changé, ndax dafa am leneen lu ci nekk ba tax ñu amaat candidat ci présidentielle yu 2024 yi nga xam ne moom la ñu jëm, te doomam di Karim Meïssa Wade nekk foofu ca Qatar, moom moo war a jiite liste bi nga xamante ni mooy liste wàllu bi war a dem ci ay élection. Loolu yëpp ay laaj yoo xam ne ñu ngi koy samp, ndax ay coppite dafa am ci mbirum fichier bi ba tax boobu ba léegi dégguñ góor gi wax. Waaye tamit gis nañ fichier bi, enjeu bi nga xam ne moom moo ci nekk, mu nekk ab taxawaay boo xam ne nag opposition bi war nañ cee am benn taxawaay bu ama am solo boo xam ni waruñu ko bàyyi xel, war nañ ko bàyyi xel ba bu ñu demee ci ay élection ba jóge ci ay élection, benn opposition, benn opposant du mën a taxaw ngir joxoñ baaraamu tuuma li nga xam ne mooy fichier bi. Li koy waral nag moom mooy fexe de telle sorte que jamono ji ñu toll mooy kaas ba mën a am accès ci fichier électoral bi nga xam ni ñu ci bari jàpp nañu bu ñu demee ci ay élection mën na indi ay complications ci li nga xamante ne moom mooy élection yi ñu jëm. Kon nag taxawaay boobule opposition bi ñoom ñoo ko war a def. Jàpp nañ nag jamono ji ñu ci bari wala ñi nga xamante ni jot nañoo jàll ci ay parrainage xalaatuñu li nga xam moom mooy fichier bi, te mu nar leen a indil ay jafe-jafe. Kon opposition bi taxaw leen ci bàyyi xel bu baax, ndax tamit ku voté woon ci atum 2007, voté ci atum 2012, voté ci atum 2019, boo demee ci bureau de vote ñu ne la sa tur nekkul ci vote bi, dafay xaw a doy waar. Kon nag jàpp naa ni message bi war na leen a bàyyiloo xel bu baax. Message bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekkee ci opposition bi, nekk ay candidat, war a jàkkaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Ngir mën a indi changement, bàyyi leen xel fichier boobu bu baax a baax. Kon nag yaakaar naa teewlu ngeen bu baax kàddu yi nga xam ni suñu doyen Momar Diongue daal dina koy amee, mu nekk lu ama am solo. Daañu ñëwaat ci beneen chroniqueur wala kenn koo xam ne xam-xamam dafa màcc, moom it ñu daal di def ak moom waxtaan boo xamante ni waxtaan bu ama am solo lay doon, comme ni ñu koy defee ci doyen Momar Diongue, ni ñu koy defee ci ñeneen ñi nga xamante ni ñu ngi ci langue journalisme di wax wala di joxe kàddu yoo xamante ni faw nit ñi bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax solo ci say génn. Abonné leen MMD Média di mën a jot ay vidéo, def seen ay commentaire. Jàngeen jëf.